Yow mère Aïssata Tall Sall, dañuy ñuus sa ndey, ah, dañuy ñuus sa ndey laa wax. Yow mère Aïssata Tall Sall, yow kii yow, mais yow ban importance nga bëgg a may sa bopp yow? Mais yow doomu sarab ndayam ji du barki Dembo Njaay, yéen a fi taxoon naan ñun ay force, yéen a fi taxawoon naan ñu ay force spéciale lañ, ay terroriste lañ, ku fi dee ñoo la rey. Et ñun ñooñu ñoo taxaw ne ngeen jugé ñu, soxlaw ñu laa di amnistie. Mais yéen lan mooy problème bi ba yow nga génn démb di ndellu? Yow ñan ngay tiital yow? Conférence de presse du tey ngeen ko def, yàgg ngeen a taxaw di jàkkaarloo ak ñun, duñu tiital. Musu ñoo faale seen lëfal nday yow ak Macky Sall mu ko jiite woon te jaw ndayam, musuñu ko faale. Yow tey nga kat sa ndey toog naan da ngay def ay conférence de presse ak Mame Diop, góor jigéen boobu li muy nooy muy mel ni poñse bu ñu xooj 30 ans, nga toog di am looy expliquer. Loi de amnistie bi, dama ne président Diomaye, président Sonko ñoo am majorité Assemblée nationale. Buñ toogee, waxuma la dindi, mais dañuy wekki ndayam. Ngay toog di menacer waate. Ñun dañoo faale ay menaces? Yow dañ ne la ñun ay tapet lañ. Yow tey li nga def ci droit yëpp, tey yow war nga fekk benn doomaraam bu mel ni Cheikh Macky mu kattal ndayam mii nga xamante ne saaga xas rek la fi nekkee. Kan la koy def? Ñu ne benn njiit la koy def, di wax ay wax yu ñaaw, nga ànd ak moom bay kontaan bay reetaan. Yow ban façon avocat nga? Yow ban façon droit nga jàng? Yow tey yaa fi doon wax droit, ay étudiant taxaw ne leen li nga leen jàngal ak li ngay wax du benn fen loola. Tey yow maître Aïssata Tall Sall, yow yaa toog tey nga ne da ngay menacer. Sa tuunu nday lañ la wax, sa dëjjaw nday, sa innama diggu dooxu data nday, sa sarab nday, benn góor du la tontu. Doomu sarab ndayam yi ngay mel ni Brichile, ngay mel ni bulo doomu data ndayam bi. Yow est-ce que sénégalaise nga? Lii moo jaral li jënt kattal sa nday laa la wax. Loi bi dañuy katt job ndayam dindi ko. Pour yéen dañuy bàyyi dee fi am yëpp mu jàll. Suñu yaay Mariama Sagna duñ ko fàtte, Fulbert duñ ko fàtte, Didier Badji duñ ko fàtte, martyrs yi duñ.
Ah, lii de moom métti na moom. Ñu campagne suñu campagne, am suñu majorité écrasante, ne day taxawal haute cour de justice. Maire chinois ba jóg écarté maire waxuma la dara sax, mais maire volume am bee fort, volume bi muy waxee fii, corde vocale am yi de xam naa ne war naa am problème. Musóoram gi nag, yéen musóor gi, laa ilaha, kii moo rëy làmmiñ. Laay kii de volume bi comme haut-parleur. Ma ne ko seen en musique de yóbbulu ko dara, kii fort làmmiñ. Musóoram gi mel ni rab buñ firi. Ay ban Yàlla mu ñuy sàkk biig de nelaw ma moom, musóor gi sax laa doon gént. Yaa ñaaw nag maire. Haute cour de justice ngay bañ. Ah maire nag nar ngaa sonn ci réew mi de. Man de fu ma la séenati ne la haute cour, haute cour de justice. Ah, day def effet de haute cour de justice mën na lu ne ci réew mi.
Non, ñu gën a contradictoire, ñu gën a contradictoire waa APR. Non, Yàlla sàkku ko quoi. Allahu akbar. Waaye yéen du yéen fi amoon une majorité mécanique ba voté fi seen loi d'amnistie, ne non yaay da ngeen di sang, da ngeen di ragg seen ginnaaw. Waa léegi ñun ñu am suñu majorité réfléchie, ne bu ñu ñëwee dañuy dindi loi d'amnistie bi, ngeen ne du fi amee. Metti na de, mais dinañ ko dindi de. Barki Sëriñ to Aïssata Tall Sall, sa musóor gi ngay mel ni ku amee traumatisme nii, ngay takk sa bopp bi nii mel ni ku wérul. Barki borom Touba Mbàkke, amnistie bi lay tëb par force. Beneen bi mooy man vraiment, man ñii dama yaakaar ne ñii dañuy voler di ko nëbb, wala ñuy suus di ko nëbb, wala ñuy jël ay pion. Macky Sall, kon yow da nga bokkoon ci liste bi uniquement pour non kii da doon testé téere gars yi, kii da doon am benn téere bu mu doon testé. Yow nga bokk ci liste bi, nekk tête de liste, gars yi di la xaar pour nga dem assemblée. Yow xamoon nga ni doo ñëw, xamoon nga ni sax doo ñëw, mais amul problème. Bi ngay dem ni le président Diomaye joxe avion bi, dimbali la, sarax la, jox la avion nga dem. Buñ la soxlaa noonu la ñuy yónnee avion foo mën a ne, dem récupérer la par force, indi la Sénégal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Li ngeen di dof te feebar. Non, ñii ah ñii ñun xaw ma nan lañ defoon rek ba teg ñii ci bopp réew mi, mais lépp dina leer. Bu yeboo ngeen daanu ay rab wala ngeen di crise wala ngeen di, dina leer de.
Aïssata Tall, Yow, si on doit parler du droit au Sénégal, tu dois la fermer. Très sincèrement, yow da ngaa war a noppi. Démb gis naa la nga def sa conférence de presse di jéem a wax ay affaire de loi d'amnistie, ay abrogé loi bi, nangam sangam. Yéen nii moo leen war nii noppi, parce que man dama jàppoon ne yéen ñi doon jàngale droit, bu fekkee ne yéen a doon salfaañe droit, kon yéen tey bu ñu demee ba war a jëlaat droit teg ko ci yoon, yéen da ngeen a war a toog fële dem photo yi. Yow ak Ismaïla Madior Fall yéen a yem ak nga xam ne mooy Antoine Diome. Antoine Diome sama ngi noppi quoi, moom ndax xam na li mu doon def. Yéen nee ngeen nekk carrément patriotes yi ñoom ñooy force occulte yi. Patriotes yi ñoom ñoo doon manifester ba pare di tirer ci kaw manifestants yi, ñoom seen bopp ñoom nekk ay commando, nekk ay leneen ak leneen, jël Ousmane Sonko def ko sàcc, jël ñeneen ak ñeneen tey esam jàpp leen di leen mandat de dépôt ci lu amul teguwul ci yoon. Amul lenn lu ngeen leen wax bi ngeen leen di génne, joxu leen leen papier ñu signé, joxu leen leen dara. Léegi ñoom nee nañ ñoom, puisque ñoom ngeen leen doon sant, ñoom ngeen doon tegloo seen kaw, mais ñoom am nañu pour dindi loi d'amnistie bi. Lan ngeen di tiit ak lan mooy seen problème? Loi d'amnistie bi lan moo leen ci naqari ak lan moo war a tax tey instant bi nii war waruñ ko mën a dindi? Lan haute cour de justice bi ngay wax nii, haute cour de justice bi dafay yàgg a nekk, mais yéen yéen a ko doxaleewul woon, yéen a ko tegutoon, mais lu war a mën a nekk la. Seen caaxaan yi ngeen di bàyyi. Yéen bu ñuy wax droit da ngeen a war a noppi. Jàpp di tirer ci kaw manifestation des manifestants yoo xam ne tey constitution moo leen ko may que ñuy manifester. Un manifestant boo xam ne xeer la yor, nga jël force de l'ordre yi, ñuy jël ay balles réelles ak ay nervis yooyu di ko dóor ci kaw population bi, di jël ay oto di accélérer ci kaw li nga xam ne mooy manifestation yi, di yéeg seen kaw di ñuy dee bañ mat 80 et quelques personnes. Après yéen ngeen ne ñooñu ngeen di baal quoi, dugal leen kaso ba pare sans raison, ba pare génneewaat leen loolu ne instant bi toll nii loi d'amnistie bi lan, loi d'amnistie bi day dañ par la force. Gis nga Ousmane Sonko bu ñu doon defaral laa wax ay tali or laa la wax, te jàppul benn benn koo xam te instant bi toll nii APR la yor ci ñaawte fi ngeen doon def. Man bëgguma bu ñu defar ay tali or, ñun jàppal ñu ñi nga xam ne ñoo doon def ay ñaawteef rek ba rey doomu jàmbur yi nga xam te instant bi toll c'est des innocents yoo xam ne lenn lañ doon def mooy dañ doon casse seen droit. Après ngeen tekk di talaxu di tal seen i caméra di taxaw di wax. Yéen am ngeen lan ngeen di wax? Yéen bu ñu leen laajee wax leen lan ngeen di wax, du ngeen may nit ñi jàmm. Gis nga droit bu ñu koy wax Sénégal, yéen da ngeen war dem làqatu ji. Loolu laa am ci lu ma leen di wax. Te Seydina Ousmane Sonko ak ñi nga xam ñoom ñoo yor majorité, leen laa leen di xamal, ñun lépp lu ngeen def ànd nañ ci yéen. Ñun fexe leen a jël Sénégal rek teg ko ci yoon, point final. Le peuple est derrière vous. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak xam ne mooy Ousmane Sonko ak les députés, xool leen li nga xam ne mooy arrangement Sénégal yi ngeen teg ko ci yoon. Ñun peuple bi, ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw bu ngeen bëggee dégg dëgg. Te maa ngi dégg ñu naan ay non tubaab bi ci affaire de jël armée français génne leen Sénégal, ñu naan ay non français du bàyyi, du ñëw moom de di xeexe yow, mais day jël sa moromu te sa moromu noir ñëw utiliser ko. Wuy ma fii ku fi France yónni wala kenn koo xam te instant da ngaa taxaw te instant bu taxaw fi intérêt français yi, ñun ngay jàkkaarloo, ñun la population sénégalaise. Pop gis nga nguur gi kenn du bàyyi ngeen di dal ci seen kaw, ñun ñooy seen bouclier. Bu fekkee da ngeen ne yaakaar ne lañ doon def dañ ko bàyyi, yéen a ngi nax seen bopp. Ñii dañuy liggéey par la force, te la loi d'amnistie day tëb par la force. Yéen ñi doon jàpp doomu jàmm den def li ngeen di def par force, di ngeen paye yéen ñëpp. Dem ngeen ñu waayeen jàppee ñu ay golo, def lu leen neex, jël loi ak règlement yi en tant que des droitiers, ngeen jël ci def lu leen neex. Tey ngeen di taxaw di wax lan ngeen di wax bu leen ñu fontoo waaye.